Nag waxtu revue des titres bu El Hadj Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent, le journaliste, n'est-ce pas? Jàkkaarloog ñun fii nii. Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi géré.
Maa ngi géré.
Bu baax.
Maa ngi def Lu tax?
Sa foog ne doo ñëw. Ah, temps yi kat da ngaa tàmm boo ñu ñamalee benn jour.
Déedéet.
Toog ñaari Ah déedéet.
Ah déedéet, loolu yow yaa koy def.
Alaaji Ibrahima li mu naan.
Ñu ngi ziar.
Alaaji. Alaaji, temps yi da ngay teel a ñëw de wala lu bees la? Man kat bu ma daan daaneel nga daan yéeg.
Même kii bi laa doon ñëw, dama doon bàyyi ba ngeen doxal ba mu xaw a jige ma toog ci.
Non, moom ça dépend waxtaan bi bu neexee day ñëw.
Ah, day daw yéeg.
Waaw.
Waxtaan bi toll.
Day non.
Ça dépend si waxtaan bi waa ci parrainage bi lañ doon wax ak ñoom seen. Te comme Mamadou Fofana ñëwul aussi.
Waaw, nga dëgg de. Ma mbay sama rakk ji ci loo ne.
Sant rek.
Parrain xanaa Yaasin xamul ne nit ñi dañuy jaay parrain.
Moom laa ko yekkale gi. Système yekkale.
Moom bi wax léegi.
Dañuy jaay.
Système yekkale.
Waaw, da ngay gis ku yor ay 2000 wut benn responsable politique boo xamante ne nii amul kii.
Moo yekkale gi.
Jox ko kayit yi.
Ah, xam nga loolu. Mais gis nga liste yi, élection député yi, liste yi.
Rek la si ñaar.
Birahim, xanaa xamoo am na ñoo xam ne xam nga par quota la. Suñ ne par exemple PS day am 12. Gëm sa bopp am 12. Xam nga li ma la Guédiawaye laa bokk am 2 naa nga am saa noonu ku nekk lii moom mooy sa quota indi ko. Mais am na ñoo xam ne bu ñu leen laajee 12 mënuñu indi 12.
Te leen të.
Billaay.
Dañuy dem jëndi ko.
Non, dañuy dem wut ay nit. Dañuy def seen kéemtalaay kàttan wala nga gis keneen koo xamante ne nii mën na la dimbali, moom li mu yor ci carte d'identité dafa bëri. Mu jox la ñaar nga yóbbu def say conseil. Pare itam noonu la, am na ay responsable politique yoo xam ne dañoo mel ni man, seen koñ amuñ fa ñaari nit. Billaay, sont obligés ñu dem jënd ay pare.
Ñoo xam ne seen jabar sax du ànd ak ñoom.
Jënd pare. Non, am na ñoo xam ne sax problème mu système bi lañ dul naan teg ay nit ci biir koñ yi, alaaji. Ñu dugg ci biir kër yi di leen wutal ay parrain. Xam nga appareil politique am na yoo xam ne amuñu ko. Ak ñoo xam ne amoon nañ ko mais seen appareil bi dafa mujj carabiné.
Parrainage, c'est le terrain surtout.
Oui, c'est ça. Ba pare député yu ñu wax ne dañ leen di yokk, waxoon naa ko sama gars yi, ma ne foo xam ni Macky Sall ndetteelu na fa, mais foofu du ko yokk. Géej waaye nee nañ fichier bi dafa yokk, alaaj. Nit ña yokk. Normalement député yi dafa doon jógee ci deux dem ci trois wala quatre kay wala.
Yokkul foofu.
Bu leen xalaat ñu yokk. Yokk fan?
Quota.
Ah oui.
Non, ba yokk fan? Foofu du yokk. Mais foo xam ne ñoom leer na leen ne gagné woon nañ ko, dóor dóoraat lay nekkaat. Remontada Sénégal Égypte dañ ko fay yokk, dañuy am sens. Mais foo xam ne dañ leen faa bàcc bàccal, nuñ koy yokkee?
Dara, mais honorable député par force sans forcer.
Non, te xoolal élection kaay wax la benn affaire de, duñ ne ñoom fu ñu pertoon rek dañ koy pertaat. Mais attention de, comme Dakar, 92 000 voix, presque 100 000 voix De différence.
de différence.
Mais diggante 3 mois yi, xaw ma lan la fi ñoom Barth war a def ci giraawaal yi ba Diouf Sarr war a def remontada wu 100 000 électeurs. À moins que xëy na seen liste parallèle léegi yëpp daal di ñëwaat. Mais calculer li ñoom Mambay am ak ñoom Ablaye Diouf Sarr ak yëpp boo ko dajalee, ba xam dana laal 100 000 voix yi. Loolu ci la di wala yaas.
Loolu la waa ci loolu ne.
Maa ngi nii.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Gëmantu rek.
Barkaala, ñun ñëpp a gëmmentu.
Mais fii mais alaaj lii tamit war nañoo xoolaat heure bi nag.
Daa métti de. Daa métti de.
Mambay mi nga xam ne xale la de mën na ko, mais ñun ñi nga xam ne troisième âge lañ. Ibrahima, dañuy yóbbu léegi ay 10 heures yooyu.
Bu njëkk jamono ORTS.
Waaw.
Fajar dana ubbi def communiqué ak tàgge.
Billaay.
Journaliste yi xëy si 10 heures.
Oui.
Si ñetti édition dem ñibbi te dañ daan xam li xew.
3 heures dañ lay jël.
Télé bi daawul teel a
3 heures 4 heures.
Temps yooyu actualité.
ORTS.
Ah.
Télé bi daawul teel a tàkk. Télé bi ci bopp.
Télé moom Non,
Ba pare télé da doon
Bande kii yooyu.
samedi bi commencé tàkk ba ci ngoon yeneen jours yi.
Non, 18 heures la télé daan ñu teg Clémentine wala D'Artagnan.
Xam nga doon am bande mooy bande plusieurs couleurs yooyu.
Waaw.
Moo ci doon nekk ba heure bu télé bi di kii jamono
Lu yàgg.
Aramis.
Salim
Ak pour tous.
Yacine xamul.
D'Artagnan.
Ay D'Artagnan, waaw, Yacine xale la, Yacine dafa
Clémentine xamoo ko.
11.
Ah, Ibrahima.
Waaw, Yacine ba.
Jamonoy
Yacine 80.
Tortue Ninja.
11 11.
11 xaw ma ko de.
Ñu dem ah.
Football.
Waaw.
Terminé rek kaay ñëw ak ñun ci.
11 football.
Gis nga ndonnal Macky gi. Idi cinquième président lan la yow.
Mantu de laa bëgg.
Dégg nga loolu yow alaaj. Idriss Seck plan la tegoon.
Plan.
Waaw. Te am na ci droit. Am ay ambition présidentiable. Teg benn plan ngir après Macky mu doon Idi. Ah, yaakaar ne xanaa ku créé parti moom c'est pour la conquête du pouvoir, non? Voilà. Dégg nga loolu. Waaye Journal bi expliqué nañu nag affaire bi yëpp nan la màbbee. Xam nga Idrissa aussi waxoon na fi ne à 63 ans di atu yonente alayhi salaatu wasalaam.
Day bàyyi politique.
Waaw, waxoon na fi ni it s'il perd Thiès, dëgg dëgg fa Yàlla war a reculer. Yëpp a daje nag ci 2022 bi alaaj. 2022 bi ñaar yëpp a daje. Xaw ma nag fusion bi tamit réew mi ak APR yi ñu waxoon tamit mbir ma mujj naa tàbbi géej. Opposition bi nag dañuy ànd rek wala ñu dee. Mi ngi nii, mi ngi nii, a intérêt à s'unir. Booloo wa ilaa dee, parce que gis nga élection député yi nag alaaj dafa xaw a saf local yi de. Raw gàddu la, bu la nit rawee une fois.
Député lay doon.
Non mais attends, majoritaire moom moo nekk nii. Fii amul ay affaire ay proportionnel ak ay xaw ma fee di nga fa am tuuti de, non. Ñaari député daal lañ teg, bu la waaj a rawee benn gàddu na leen.
Jël na ko.
Point suppléant itam ci moom la bokk pour muy leer. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci prince. Waa ji nee nañ moo rey étudiante bii di Seynabou Ka Diallo. Ah oui, gannaaw ba mu ko waxee ne ko na avorté, ndaw si bañ, mu xoj ko. Cartouché nekk ca biir village ba université, gis nga ko nii, mi ngi nii di jaay café, moom la fa nekkee woon de. Moom prince bi ñu naan ko Yaxya Seck, dégg giraawaali gu rëy. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall. Xoolal, tape sur la table dellu si waat na. Macky ordonne, Macky tape sur la table, Macky décline, Macky déclare la guerre à Macky. Il veut une matérialisation des accords à partir de mai. Parce que lu ñuy signé ak xoolal njàng meeg njàngale bi, les accords de 2014 alaaj ba bi si jonn Yàlla tey 2014, 2 ans après l'élection de Macky, ba réélection Macky amaat ba léegi ni le gars yi fa lañ ne ba tey. Macky Sall nag li mu bëgg mooy gis nga syndicat yi li gars yi di signé ak ñoom dëgg dëgg fa Yàlla nañuy wàccoo ak moom. Dégg nga Sidiya Ndiaye nag li mu wax lenn dong la, xam nga mooy la Macky Sall ci boppam moo jël réew mi en otage, mais du pas premier ministre. Affaire yi mën a dox. Du ministre, du directeur généraux yi, gars yi presque liggéeyatuñu. Macky léegi mooy interlocuteur yu ñëpp alaaji. Amatul benn cordon ombilical bu dox ci digganteem ak moo ko dagg, mooy premier ministre. Mu naan fast track pour affaire yi gaaw, affaire yi mujj plombé. Waaw, mais Sidiya nee na même bu falul premier ministre sax yaa xëyti ma la, mais mu def déclaration solennelle wax ak sénégalais le pourquoi. Lu tax falul, mais mi ngi ni xëy mu toog. Macky daal mi ngi noonu. Dakar Times ñëw ñun ci gone yi ñu jëlee woon fii dugal leen ci roppalaan yi naan dañ leen di delloo Niger. Xale yi noonu yelawaan fii nii.
Waaw.
Mais alaaji yu doy waar moo ci amoon, yu doy waar.
Ah oui.
Yor sa xale luyee ko mantulaay.
Luyee.
Mantulaay bu xëyee gàddu yelewaan ci, soit mu fay la journée wala weeru dee nga jël xale bi luyee ko par weer, waaw.
Xale bi di yalwaan.
Non, mën nga jël ñetti xale luyee leen mantulaay.
Ñu yalwaan.
Waaw, par journée.
Ñu naan da ngaa njaboot.
Waaw, bu ko defee mantulaay téye xale yi. Ñu naan dafa njaboot. Mantulaay daa njaboot.
Location.
Fekk juru ci kenn.
Lan?
Luye. Dama ñëw rek luye la ñetti xale.
Ate ku yor Ate ku yor géej.
Te yow tam luye wala lu yalwaan.
Waaw, nga jël xale yi léegi ñoom ñu yelewaan noonu quoi. Cousin ndeysaan, xoola yaayu seex yi rek ñu sonne fekk araam juróo ca dara. Nga luye di fay par journée mantulaay, boo wàccee laal ko 2000 wala 2500 wala fin du mois ngay laal mantulaay 45 000. Yelewaan gi daa dox di.
Daa dox di.
Baax.
Ah.
Yalwaan gi dox na.
Imagine nga jël benn oustaz di ko fay sa kër alaaji 30 000 francs.
Kay xam ba ñu wàcc bay.
Mu laal yelewaan gi gars yi di am presque journée 7000.
Day bàyyi.
Wala 10 000 francs.
Te menee ba sa
Les 30 jours, c'est combien? Du 300 000. Te yow 30 000 nga doon fay oustaz bi ci biir kër gi.
Te du Te
yelewaan gi daa dox di.
Sénégalais dafa bëgg saraxe.
yalwaankat bi du jënd añ, du jënd ndékki, du jënd reer. Lépp kii sarax.
Waaw. Lépp sur place lañ ko fekk. Dégg nga, Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko ak ay nitam, maanaam di ay avocat. D'accord nañ ci date ak le doyen des juges, maanaam ñoo ko jàppal seen bopp date bi kay moom seen bosa. Donc le 6 avril bii alaaji moom lañ jàpp ne Sonko dana dem wuyu ji wa. Waaye Sonko nag li mu wax ay nitam lu leer: bu kenn ñëw, bu kenn mobilisé wu. Les Échos yéene kaay nee na mais condition boobu juge bi moo ko wax Sonko ne ko génnal def déclaration.
Pourquoi?
Le juge ci condition yi la. Gars yi dafa mel ni dañoo nar a mburoog soow affaire bi de.
Est-ce que duñ ko mujj defar ba mu baax? Pour bal tàkk, bal du tàkk, dara du xeeñ, mbir mi sedd.
Ñu waxtaan.
Non lieu bi génn, ñu passer à autre chose. Ah, fu ñu demee ba juge, journal bee ko wax de.
Mu ni?
Nee na juge bi ci boppam moo wax Ousmane Sonko ne ko benn condition lañ lay tegal: da ngay génn nga def déclaration, wax ak say nit ne leen bu ñu mobiliser, bu ñu ñëw, audition la quoi.
Moom itam la mooy condition moom Sonko.
Ah, est-ce que newul jàpp date ba?
Kon
Ak bu ñu demee duñ ko téye, xëy na ay conditions ñoo amante.
Ah.
Journal yaay bind, du samay kàddu di.
Ci kanam
Sonko ku ko tegal condition mu tegal la condition.
Ah.
Man ku ko tegal condition mu tegal la.
Koo tegal condition mu tegal. Dégg nga loolu? Léegi nag moom nee na, waaye daa wut ay garde-fou de. Nee na leen benn, bu leen ñëw, ñaar, bu leen mobiliser, parce que dossier bi ba aduna di tukki, waxul, utiliser wul expression Idriss Seck jusqu'à l'extinction du soleil, mais presque moom la wax. Aduna di tukki moom mooy ba keroog jant bi fay xanaa. Dëgg loolu dëgg.
Waaw.
Nit mënuma cee tëj te lii dañ koo war a àtte tout de suite et maintenant. Waaw, moom loolu la wax, dégg nga. Waaye nag mu ne mais kenn mënuma ci tëj, mais waaye bu naree am nag ji xii jaaxa, constitution may na ma la résistance.
Waaw.
Moo tax ma ne la ma ngay ñàkk boppam.
Condition ngoog.
Même s'il dit aux gars restez chez vous parce que Il y a le Covid juge.
Mais préparez-vous.
Restez chez vous parce que y a le Covid juge. Def na trois points de suspension ci ginnaaw. Attention, il demande à ses partisans de rester chez eux, waaye door na ay conditions. Mi ngi nii, xoolal li ma doon wax ngi nii: l'exigence du doyen des juges satisfaite par Sonko. Omar Maham Diallo avait posé comme condition que le leader de Pastef fasse une sortie pour demander à ses militants de rester chez eux. Ala, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ah, est-ce que déglu nga ma dëggantaan? Yaa ngi may dégg? Alaaj le témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci Ousmane calme le jeu.
Balaa tee.
Mais li doy waar mooy Macky Sall li mu wax responsable APR ak Benno Bokk Yaakaar yu Mbuur moo garaaw. Nee na leen boo leen gañewulee élection législative yi, seen commune yëpp dinaa leen yóbbul délégation spéciale. Xam nga li mu waxoon 2014 dellu si na: ku gañewul delloo ma sama yëf. Tu le dis à un DG ou bien à un ministre, mooy sàccal, wutil ay moyens, sàccal wa ilaa yoon. Mais ku gañewul delloo ma sama yëf. Mimi Touré gañewul contre xaaf, mu ne ko delloo ma sama yëf, nangu primature.
Cey.
Kuñ ko wax alaaji te nga foqale. Mais doo jël alalu askan wi la caxat caxate ko ci élection yi.
Ok.
Dëgg loolu dëgg. Bamba Fall dig na Macky Sall Ndakaaru Njaay jël juróom.
Ah.
Waa, dig na ko ko. Nee na bu ci Cheikh ba jàppee, Seydou Gueye jàpp ci, dinañ xam ne Medina day posé dara. Waaw, ci élection Ci waa des députés yi la, législative yi.
législative yi, ah.
8h02 ba kañ?
Doxalal rek bu la neex.
Ok, ah, bu suba.
Bu ma dawulee. Moom xaman moom léegi moom l'école du Seigneur laa jël rek def ko. Dégg nga, Macky Sall ngi nii, Macky Sall ngi nii, moom daal ma nga ca pont ya ak yooyu daal lay tiitaroo. Source a ñëw ak ñun ci xaw naa ko fàtte. La ñuy kaas parrainage ba yëpp ña nga woon ca réunion. Mooy opposition bi. Parce que foo PDS soo gëm sa bopp dem nañu. Politique nag, ku gedd dee nga.
Waaw, ku gedd dee nga.
La nature a horreur du vide.
Ah oui.
Mais politique moom boo ku gedd dee nga. Bu fi nit wax nit na la nañ leen boycotté législative yi parce que lii bu fi kenn boycotté. Il faut faire face à Macky, c'est tout. Source a ñëw ak ñun ci waa, mais 6 mois yëpp ñu bloqué compte des médias yi. Waaye yéen mën ngeen ñu wax le pourquoi?
Kenn xam.
Journal bi ne ah kay, am naa ko.
Ah, xam na ko.
Waaw.
Mu ni.
Nee na jokkalante defante bi doxoon ci diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Bougane Gueye Dany. Xam nga laalante woon nañ fi ci presse interposée.
Jonjon.
Télé rajo defante moom très bien. Looloo tax ministre bi siisu. Waaye laaj bi nag mooy, mais ci 6 mois yi, mais Bougane nan lay arrangé woo bay fay gars yi?
Di fay à l'heure nag teg.
Moom la ñëpp di laaj.
Dañoo fàtte ni mën nañoo tëj buntu àdduna, mais buntu bi ànd ak wërsëg Yàllaa koy tëj.
Déedéet, mais wërsëg bi fii lay jóge.
Waaw, loolu la ci.
Télévision askan wi la. Rajo
Lay jógee di.
Bakar.
Dégg nga loolu. Journal bi ñëwaat waxaat beneen raison. Désamour bi dox ci diggante Macky ak Bougane ba tey. Fee moom ministre bi la.
Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu dénk wàllum koppar yi. Dégg nga, fii moom ak ay employés nan la def ba 6 mois yëpp ak sa grosse masse salariale 6 mois waa ji di fay. Affaire nu mu demee? Est-ce que waa ji làqul dara këram?
Teel a fay.
Yorul caisse noire ni Macky wala? Yor caisse noire te doonu ko président wala? Vous ne répondez pas. Je passe.
Dañ ci amul xam-xam.
Dégg ah.
Dañ ci xamul dara.
Vous, tu dis?
Dañ ci xamul.
Ah, xamoo ci dara, oui. Un autre. Xamoo ci dara, oui. Yaas. Xamoo ci dara, ok. Birahim, merci. Dégg di ngeen ci tontu nag de.
Du tontu de.
Non, Birahim, du ma ko laaj.
Bu ko sax laaj.
Non, tës bi laay dem tey ubbi rajo bi. Wax nit ñi leneen lan ngeen xalaat ne Bougane fa lay sukkandiku bay fay salaire yi, alors que 6 mois ngi nii waa ji tàññaañal ko tëj ay compte am ah.
Te day teel a fay.
Te day teel a fay. Man nag sama daw gi ma jékki-jékkee ba banque bi yónnee ma message. Teen ko ma ne nii ma ne ah.
Allez-vous.
Non, man ma ne moom nu ma amee ñaare allez-vous. Mais man dañ naan ma xoolal dugg na.
Merci beaucoup El Hadj Ahmed Aïdara. Dañuy jàll ci xibaar yi léegi nii, ànd seeg Hadj Mansour Birahim Diagne Touré, Mame Mbaye Ndiaye.
Ayca.
Ñu dem voilà.
Dañoo gisul suñu bopp de.
Dañoo gisul suñu bopp de, te jingal bi ñu dugal jingalu journal bi waxee ju ma dugal jingalu journal bokk. Aywa, ñoo bokk ci perturbation ci wàllu santé. Alliance syndicat ànd gësëm daañu entamé tey wala entamé nañu ci àllarba ji grève bu 72 heures di 3 fan. Jiitu na ko beneen syndicat di Fédération des syndicats de la santé, ñoom itam door nañu 72 heures. Moo ne day ci conseil des ministres, président Macky Sall joxe na ay ndigal Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu gaaw moom naataangoom Samba Sy jublu ci jafe-jafe liggéeykat yooyu la. Dinañ wax itam ci sachet plastique yi nga xam ne décret bi ñu ko saxalee yàgg na, waaye ba léegi tey jii la gën a des ci Sénégal. Nit ñi di jaay mbuusum ndox yoo yële nga xam ni bu tasee dem la muy yàq ci environnement ba bari na lool. Ak pàttali ci Abdou Karim Sall, ministre bi wax lu jëm ci wàllu environnement. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéene kay El Hadj Ahmed Aïdara, Faram fàcc gi Mame Ndiaye.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.